Même s'il a plus ses jambes de 20 ans, am na loo xam ne mën na ko apporter. Donc balance bi foofu ñu koy peser.
Père Mangone, yow noo gisee match bi? Sportif nga bu mag, nan nga gisee match bi tey ci guddi?
Waaw.
Sa micro.
Jërëjëf Chérif. Ginnaaw bu ma nuyoo coach bi nga xam ne dafa nekk ci plateau bi. Ma yàgg ko seetaan, mu yàgg maa bégal. Waaw, daan def différence démb ak bërki démb. Damay ñëw ci sama doom, sama sët. Ndax yaayam laa jur. Yaayam lébu piir la, lébu piir, dëkk Mbijëm fii ak ca déem, di sëtu jaraaf Maali Biir, di sëtu jaraaf Ndaali Kodd. Jóge fa nag lu ko jiitu, soo demee ba Tiwaawoon fan naan kër Njobbo Alima, foofu la ay maamam nekk. Te ñi jóge kër Njobbo Alima, ñooñu ay kayoor yeen na nenan la. Lébu bu baax ci àdduna boo gis, naam ndooy, naam silla, naam sant wu mu mën a doon. Am nga maamu ajoor bu mag. Ñoom Ablaye Diop Maxtaar, ñoom ba Papa Diagne bu sëñ Bassirou. Soo demee Ndande Fall fekk ko fa. Ñoom ñëpp ñi ay Tawa Fall, lébu yi laa la wax. Ñu ne Matar Si la xari Diop Ngoone Mbeng yaayi jal. Matar Si la moom mi ngi jóge ci la dara maan jal. Ku ne xam na ne mi ngi bokk ci Serigne Kokki Njaga Issa Dieye. Dëgg la de, jeeju nanu wax comme sant yëpp, sant dëkkul fenn. Soo demee ci soose dafa naan baajo, nga génn daal di ñëw ci tàndanke, màllanke ak jaaxanke, mu ne bayo.
Kon moom yàgg nga ko suivre équipe nationale, bien sûr.
Sama doom la. Ba kii.
Mais déet, defal naa.
Non, du ma def ndànk.
C'est-à-dire, mais père bu simmeeku ci kii bi.
Kii la footballé.
Ah bon?
Waaw, kii la nekkee.
Lii la la lii la la.
Bii la nekkee champion d'Afrique.
Ah, maillot bi.
Bii la nekkee champion d'Afrique.
Ah, kon père yow dañ ñu nax. Kon yow yaa ngi ñëw toog Kon da nga ñëw sol sa jàllaba.
champion d'Afrique. Champion d'Afrique.
Ok.
Bii la Famara Diédhiou
Maillot 19 bi. Ok.
Ginnaaw wañu dosaar.
Ah mais non, xam nga Pape dafa la bëgg a sonal. Ah, formidable.
Non père, nii ngay def, nii nii nii.
Ah, comme ça.
Non, nii xool ma nii.
Voilà, baax na, voilà, c'est bon. Gis nañ ko, voilà.
Famara Diédhiou champion d'Afrique.
Dëgg la, oui.
On peut être international et ne pas être champion d'Afrique.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Champion d'Afrique.
Dëgg la, toogal kon père yow.
Moo fi njëkk a dugal Coupe d'Afrique.
Yor micro bi, micro bi.
Moo fi njëkk a dugal Coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim.
Waaw.
Chaque, non, dama lay wax, chaque match que je fais, bi mu nekkee ci tanière bi, bi muy doon Coupe d'Afrique, suba gu nekk na wax ak man.
Waaw, kon sa waay la, mais père, kon yow dañu nax.
Maa ngi lay déglu. Famara mu ne ama ko defal différence, dama analyser ci plateau bi, yaa ngi déglu, mu ne ma bu baax.
Kon contre Qatar bi muy dugal, nan nga def yow?
Diw wax, dama menacé Aliou Cissé.
Ah bon?
Ne ko soo ko dugalee mu dugal.
Waaw, contre Qatar.
Soo ko dugalul, mu ne ah, ma ne ko sa affaire la, su fekkee but nga bëgg.
Très beau but de la tête.
Lu rafet.
Oui.
Ndax maamam moom. Damel teen mais sa teen jor sàmba moom teen la déggan faali mi ci mbànn yi ci làmbaay. Doonoo taxaw mu am ab fas daal di koy wund, ñu ne ko ñoo tuddee fas yi, mu ne su dee jotee, ñu ne su dee jotee.
Ku dund doo gor.
Ku dund dootoo gor. Famara mu ne ah, mu ne ko dugalal ma, dama analyser. Mu ne ma billahi yaa tax mooy football. Ma am fitu taxaw ci plateau bi ne ko yow Aliou Cissé, kii soo ko classé wul àddina dinañ dal sa kaw, ndax soo ko dugalee mu dugal. Du nu dugal nga bëgg, mu ne waaw, ma ne ko dugal ko.
Waaw, contre Qatar vraiment.
Mu xëy daal di koy dugal. Ma jot ko Famara maag Sofia Diatta. Ne ko Famara mu ne ah, ma ne ko defal ma différence ndax maa ngi ci guddi gu bët setagul, dama ne suñ la dugalee nga dugal. Mais man li ma bëgg ci point moo nekk ci moom jàll. Famara du jóg. Ci point. Wala jóg amul solo.
Si.
Am solo. Dafa am solo bu baax.
Jóg Am na solo.
Bu baax.
Fit nag.
Dafa am solo aussi.
Fit amul solo ah.
Bu baax.
Doole nag.
Doole.
Ah, su nekkee top gars yi, ah, gars yi day doorante ay coup d'épaule de. Ah, su nekkee top de, ah. Su nekkee top, ah. Day xëccoo di doorante ay coup d'épaule. Am na tey ñu jël place am def ko fa. Teg ko fa. Jëndee ko ko, sosal ko ne moom moo wax ne Alioune Mbaxal moo tax mu génnee ko équipe nationale. Ñooñu li ñuy raté ñu leen koy tegal sur le plat, ñu koy raté, su ko Famara raté ma sànni micro bi bàyyi ko.
Ah bon?
Parce que Seydina Mohamed du ko raté.
Waaw, mais
Dama ne ñi nu ko jëndee, jël ko dugal ko, teg leen à sa place. Ñuy raté ay yoo xam ne sur le plan nan la koy tegal nga war ko exploiter.
Sur le plan moom dugal rek.
Barke borom Tuubaa.
Maa la ko wax.
Waaw.
Maa la ko wax, mais Aliou Mbaxal, l'histoire de Aliou Mbaxal mooy lan? C'est quoi cette histoire, Aliou?
Waaw, moom moo ko wax, ma ne ko loo jotee moom? Mu ne woy woy, moom moo ne Aliou Mbaxal. Waaw, naar yi nekk ci kaw naan Aliou Mbaxal. Waaw. Mu jëlee ko fa, ma ne ko ah, ma ne ko Yàlla dina ko àtte.
Léegi fa
Yàlla àtte dem na ba salaire ba ca Libi pour mu jot ko. Ah kay, loolu sa yoon.
Non, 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 ça n'a rien à voir.
Non, sa yoon nekk. Yàlla li nga leb la lay fay.
Mais Aliou coach, xaw ma, père Aliou Cissé am na coach de.
Parce que man tamit sama xarit la aussi.
Mais bien sûr.
Dafa Non, dafa am sama
Non, Aliou.
Mais on a qu'à trancher dans le juste.
boy.
Mais Aliou sama xarit la.
Non, voilà, kii sama boy la. Aliou sama xarit la aussi.
Mais franchement.
Ah, léegi après on
Nañ Waaw, dóor rek éponge.
Mais oui ma. Mais mais père,
Xool ma si rek éponge.
D'accord, waaw.
Père.
Mais am naa lu ma metti de.
Waaw, non.
Benn ñaareel ba ñuy dem ci match bi, fi match bi toll, Sénégal fi mu toll. Kan moo fàttali? Ku nekk génne na anecdote. Man Pape Cheikh Sylla, Caire 86 laay génnee.
Waaw, yàgg na.
Lan moo xewoon avant ñuy dem? Lan la président Abdou Diouf wax boobu? Équipe bi ñaata la waroon a am pour mën a génn te amu ko? Ñaata nga cotisé jamono yooyu? Yaa ngi def école.
10 francs.
10 francs.
10 francs. Boobu lu xewoon te horrible, kenn mësu gis lu ma loon. L'équipe avait besoin de 100 millions wala 200 millions. Ñuy dem, amuñu ko. Ñu ne élèves yi génn leen, jaaykatu gerte caaf 3 dërëm, jaaykatu ndox 2 dërëm, ñëpp a cotisé.
Côte d'Ivoire ne équipe bu yalwaan du ko gagné.
Ne équipe bu yalwaan du ko gañe. Ba nu demee, lan moo xew? Bisu àjjuma la de, julli ga eggul. Waaw, doon ko dóor 0, lu dóor ko Égypte. Ah, da nga fàtte bisu àjjuma la. Ah, wala bu ne nga yow tamit ki Famara fekkee woo loolu. Ah, keroog julli àjjuma ji eggul.
Centre Boubacar Sarr la ko.
Billahi.
But de Thierno Youm, je crois.
Waaw.
Mais père.
Ñu tasee Côte d'Ivoire, mu dóor ah.
Oui.
Côte d'Ivoire, kan moo ko dóor? Ki nu dóor Égypte.
Égypte.
Bu ne nga fekkee woo yooyu, waaw.
Waaw, mais léegi père, dinaa la joxaat parce que man nit ñu naxee ak simeeku bi nga simeeku fii direct, vraiment loolu sa maillot et puis numéro 19 bi.
Pikirul ma ne ah, mu ne ma Màkka.
Waa léegi.
Borom Tuubaa.
Ah bon, mais kon yow dañu nax.
Ci avion bi laa taxaw ne leen.
Ba d'accord, léegi mais numéro 19 bi dinañ ci ñëw parce que numéro 19 bi dafa am solo ci histoire de l'équipe nationale. Je pense que yow tamit numéro 19 nga woon, non?
Non, man j'ai Pape Bouba Diop.
C'est Pape Bouba Diop plutôt. Pape Bouba Diop.
Pape Bouba Diop
Mais l'histoire de Aliou Mbaxal, loolu nu mu demee noonu?
Non, gars yi, non, gars yi.
Mais ça vous a coûté une sélection?
Non, même pas. Non, gars yi ñoo ko gisee noonu. En fait ñaari, non, ñaari bi ñu doon supporté, loolu lañ doon wax quoi. Donc du coup ci équipe bi, donc dañ doon wax loolu noonu quoi, di ko tooñee.
Di ko tooñee quoi.
Mais c'est pas que je pense pas que ce soit à cause de ça. Je pense que c'est
Mais ñuy fàttali ni jëlee ko sa retraite.
Non, je
Voilà, mais le fait de ne pas avoir sélectionné, comment na nga ko dundee pour cette Coupe du Monde? C'est une frustration naturellement quand on est.
Non, pas une frustration, parce que je pense qu'il faut être objectif aussi dans la vie. Donc.